Saggan nga mu watu sa borom faru defar maamu rebel nga ramu na juni jooy ba sama dem.
Bouteille vite fait bi toj Sénégal, di toj àdduna wërngël képp. Sénégalais yi ñëpp di laajte waa bouteille vite fait bi moom moo nekk ci biir, lan moo tax nit ñi di ko xëccoo? Ah Sénégal, ku ne dégg na Yaay Fall, la grande voyante, parmi les meilleurs, elle est la meilleure. Kooku moom mooy Yaay Fall, moo indi bouteille boo xam ne mi ngi ko tuddee vite fait, vite fait poudre. Kaay ma limal la vite fait poudre lu muy toj ci réew mi yow ba xale yeeg mag yi ku nekk naan bouteille vite fait. Bouteille vite fait poudre bi day faj ndoxu si, hémorroïde moo ci gaaw, ballonnement da koy faj ba mu wër pële, fibrome, estomac da koy dindi, enzyme moom da nga koy am nga daal di utiliser bouteille vite fait daal di wër léegi ne ndigg buy métti, tànk yu métti, jigéen bu am infection, méttitu biir, kër gi xale yi ñëpp dañoo am saan, bul jaaxle, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moo koy def, xale yëpp seeni saan daal di jeex. Bouteille vite fait nag li tax muy gën a toj Sénégal ak diaspora bi, kaay ma leen mën la secret bi la néew kattan moo ca mën. Boo ko utiliser da ngay mel ni fitti gumbar sànni, da nga ciy nekk ba ba muy moom dëgër këcc. Loolu met soog naan lu xeere sa ngóora day xeere. Boo utiliser bouteille vite, problème mu rein moom dootoo ko njàmbat fenn. Waa Sénégal yéen a ngi laaj vite fait miel. Ba xam ngeen ni vite fait miel pour yéen ñi nekk seen biir néegu sëy la. Yow mi bëgg a yokk sa kattan, yow mi bëgg a gën a dëgëral sa ngóor, di ko dëgëral, di ko guddal ba noppi nga ci yàgg lool wa te amul benn effet secondaire. Da koy guddal, di ko dijjil, di ko dëgëral ba noppi nga ci yàgg lool. À Sénégal, bouteille yu Yaay Fall yi mi ngi toj àdduna. Waa diaspora xam nañ li may wax. Bouteille vite fait en poudre day toj réew. Vite fait miel nag mooy yokk ngóora. Bu dee da nga am problème mu néegu sëy, sa néegu sëy neexul dara, prib dip xaw laa son, jëlal bouteille vite fait yi nga xam ne Yaay Fall moom moo koy defar te da ko certifié. Soo ko utilisé léegi-léegi gis si njëriñ léegi-léegi, satisfait ou remboursé. Lii Yaay Fall rek ko am ci réew mi. Xam naa li nga bëgg, bàyyil tiitaru bi, jëlal numéro bi ci secret kenn du la xamal: 77 736 18 94. Yaay Fall toj na réew mi ak bouteille vite fait.
Xamadi xaw la rey ma dem bàyyi la ngay
Jamono jaangi luñ togg barki Seex Bamba neen gën ji mindeef mu dellu naatal xarnu bee. Jamono jaangi, jamono jaangi, jamono jaangi luñ togg barki